Sant Yàlla nag bu baax ci daje bi ñu fi daje lii di département de Pikine. Sénégal yëpp ñu bari jàppoon nañ ni département bi mooy bi war a gën a compliqué ci bureau bi ñu war a installé. Sunu borom def ci ndox mu sedd guy, ndax dañoo am ay sage, am ay kilifa, am ci ay mag, am ay ndijaay. Buñ doon seet ñi ci gën a nekk ndaw, man mi bokk naa ci. Te kenn ku ci nekk benn nga ci am rek, te benn bi nga ci am mën nga téye xëccoog ñëpp ni nanguwuma, du tere dañ koy tegaat ci yoon, ñëpp ñëw ba keroog ngay daaneel ñooñu wala ñu lay daaneel. Kon bu ñu ñëwee xool ni doy naa leen, ñu yëkkati ni ma man mi yow mi kat lañ bëgg nga jiitu, muy sas bu diis, di sas bu rëy, waaye dañ koy delloo Yàlla sunu borom, ndax moom rek moo ko àttan. Di ñaan Yàlla nag nii mu oyofe ci ñun, oyof ci ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax bu ma tuddee kenn bàyyi kenn, te kenn ku ci ne am nga sa benn. Kon damay wax ne maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax yaakaar ji ñu am ba tax ñu ne ma kaay yow yaanu doy. Dama ñaan Yàlla district bi bokk ci district bi man ci région de Dakar, Sénégal yëpp sax lay wax, doon référence, doon boo xam ni lu ñëpp di waxtaane la, ndax dama fi gis ay xar kanam yoo xam ni bari nañu ci nangoo ànd ak ñoom liggéey. Ndax ay nit bu ñu la xoolee ni la yaa ñu doy, la ñu amoon jox nañ la ko. Nit nag bu la joxee la mu am, yow it da nga jéem ca la nga am ak loo amul ak ku la mën a jàppale. May lancer benn message. Abdoulaat xëy na mënul amut, waaye yaakaar naa lii richesse mooy nit ñi, te Yàlla def nañu, may nañu ay relation doomu aadama yi. Ndax man souvent dama may xarit ak am di jàmm yoo xam ne luñ ma seen rek xataraayu nañ ci. Ñooñu nag ñoo tax may wax, di wax ni lii ma nekk nag dafay loo xam ne lu ma mës a am ci cër, yaakaar naa ni bi bokk na ci bi gën, ndax bii mooy bay ci sa biir kër. Te wolof day wax ni bay ci sa wewu tànk. Soo amee ay ndijaay ñi formé la, donc su ma neexee ma ne ñi ma formé ñi ci table ji toog, su ma neexee ma ne ñoo bokkal génération ñi ngi fi, su ma neexee aussi ma ne su may rakk ñi ngi fi. Kon nag dafay nekk ñetti génération. Te ci biir district bi ñu toog ci table ji, ñu fi nekk ñëpp kenn ku ci ne kilifa nga ci lu bokkul ak li ñu dajale. Kon loolu lépp bu nekkee ci biir département bi, ñu ànd pour liggéeyal département bi. Kon ñi ngi xam ne bis ni ki tey département de Pikine ñëw nañ ci consensus, woote dajaloo fii, kenn contesté wul, ñun ñëpp ñu ànd d'accord, ñu xool ki ci gën a nekk ndaw wala bokk na ci ñi ci gën a nekk ndaw, ñun la kaay nga jiite, kaay nekk sunu kanam. Loolu nag ndaw moom boo ko jiitalee da nga koo yónni, te ndaw ñi dañuy wax ni ndaw ku ko yónnee te yàkkamti ko résultat rek nga bëgg. Mag nag mooy àtte, waaye ndaw mooy xeex. Kon ñun ñu toll ci xeex ak xëccoo pour mën leen indi résultat, lépp lu ñu mën a def daw ko ba district bi nekk ci kanam danañ ko def. Yàlla nañ Yàlla suturaal. Maa ngi leen di jégalu di wax ne am naa mbégte lool, mbégte boo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Parce que kenn ku ci nekk département bi rek nga doon liggéey, su ñeneen àndoon ak keneen kooku tam gagné, yaakaar naa ñu nit nii ñu def la ñuy def ànd ak ñoom. Waaye terewul boo xoolee ci biir district bi, xool ci fédération bi, xool ba ci ligue de Dakar, fu ci nekk am nañ fa représentant, te li ëpp ci Pikine la jóge. Loolu nag muy wan rek ni xale yi ak quartier yi ñi ngeen jël jox leen école de lutte yi ñu jiite leen, naxuñu leen, dañuy liggéey. Su ko defee kenn ku ci nekk rek boo delloo fa nga nekk, danañ xam ne yow mii kat desoo ginnaaw ci la nga nekk. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni bég naa ci ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, kontaan ci ay mag rek, ndax looy def lu ne seen ci borom karaw gu ñuul, xool ci koo xam ne boppam bu weexul tal la ci ëpp weex na, naxante mënu faa nekk, ndax bàyyi ak doom rek la, te bàyyi ak doom moom maslaa rek ak jàppalante doo nga fa nekk. Kon jërë ngeen jëf, kontaan na trop, sama xol sedd na, bég naa, di ñaan rek ngeen jàppale ma nag, ndax ngeen jàppale ma mooy ñoo ànd. Képp koo xam ne rek jàpp nga ne am nga dara lu naqari ci man rek te waxoo ma ko, man du ma la ko mën a baal, ndax man aw ma xaar ma Yàlla ak kenn. Tey jii bu ma xalaatoon suba ni sama jëmm ji am na lu muy yàq, keroog ma teg ko ci suuf bàyyi ko. Kon ànd laa bëgg ak yéen, dama bëgg nu jàmmoo, te fi mu ne jàmmoo bi itam mooy ëllëg képp ku am jafe-jafe ci écurie, ñun ñëpp ci war a ànd. Ku war a am problème ci école de lutte, ñëpp la war a fekk si. Te xam ne nag amatul léegi sa mbirum bopp rek, sa bopp nga gàddu woon, léegi jàppale ne Pikine bi département bi yëpp la, ñun ñëpp war a jàppale département bi. Képp ku am jafe-jafe nañ ko yëg, ñu ànd taxawu la. Wasalaam, jërëjëf.
Di féliciter Abdou Lahad Ndiaye. Dama koy wax ni ko magoo ci mbooloo mi, daf dàqoo ci wax it, mais dafa am jikko ju rafet la ñuy nomee doomu aadama. Jikkoom lañ ko jëlee, mbooloo mi daje bi yëpp xool ni Abdou Lahad Ndiaye mii jikkoom rafet na, Abdou Lahad Ndiaye mii wóolu nañ ko.
Abdou Lahad Ndiaye mi mën na noo ànd ak moom. Loolu moom moo tax mbooloo mi en unanimité def consensus samp ko. Kon yàlla na ko Yàlla jàppale. Yéen bii mu yenu, yàlla na ko ci Yàlla dafa sutura ba ñun ñëpp nag ku fi toog rek nga gis sa bopp ci district bu Pikine bii, ndax district bu ñu am yaakaar. Kon Abdou Lahad ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Naa lu metti Pikine, xalaatoon naa ne Pikine danañu dem ci vote, danañu coowoo, danañu jàppante, waaye ni ma déggee biir Pikine, xam naa ni consensus am na, te xam naa ni la fay xew jàmm ak salaam lay doon. Kon soo demee nga gërëmal ma département wu Pikine, nga xamal ma leen ni district boobu taxaw sama genn wàll la, ndax arène nationale fu mu nekk ñu ni Pikine, président fédération bi fu mu siège ñu ni Pikine, président Ligue de Dakar fu mu siège ñu ni Pikine. Kon Pikine dafa spécial ci ligue yeeg département yi taxaw fi ci biir Pikine. Mu ni nag am na ci yaakaar bu baax. Abdou Lahad, président nee na mi ngi lay tàllal loxo, dana la jàppale, dana dugal loxoom ci lii yen bii ñu la yen, dana ci ànd ak yow ba fu mu mën a yegg loxoom du tegee ci yow. Pikine nag lépp lu ñuy wax ci làmb, c'est le grenier de la lutte sénégalaise. Coow li yëpp Pikine, Pikine ci la Mbaaw la, ci la Caaroy Géej, ci la kër ci Caaroy Gaar, Kër Mbay Faal, bépp ba Dalifort, loolu yëpp département bi. Te boo génnee li fi nekk ci ay mbër, daanaka arène bi day soor. Kon Pikine dafa spécial. Ñi ñaan nag ñun ñëpp nañ ci gis suñu bopp, àndandoo, yëkkateendoo, dóorandoo, fexe ba làmb kenn dootu ko wax te tuddloo département bi. Te am naa si yaakaar, parce que ñi daje fii ñooy làmb, boo leen génnee ci làmb ji kenn desatu. Kon nag yàlla nañu Yàlla defal sutura, may ñu ndam ci li ñu dëgmal. Président loolu la waxoon ne Abdou Lahad naa ko fi yeggale. Bu ñu kiyee ba pare daal, ñun ñëpp nañ Yàlla defal jàmm, may ñu wér, defal ñu sutura.
Nga xam ne chaque jour ñu ngi tribunal, ñu ngi police. Écurie yi nañ yaral xale yi, concentré wu ci xale yi. Du ne écurie yi dina présenté rek sa élément chaque jour mu def jéye, te bu yàggee làmb bu ci état dalee day yàq lii lépp day yàqu. Nañu yaral di ko yaral xale yi. Loolu moom mii soxna si, loolu mooy ndamam. Ñun it loolu mooy suñu ndam. Mais yor écurie ne écurie nga yor présenté wu fii te doo def dara si écurie bi, doo yar xale yi, bu ñu paree entraînement doo leen taaj, wax leen, waxtaan ak ñoom, ah ku nekk nga xam si lan lay yëngu. Ah waaye yor écurie boo paree entraînement dem wala doo fa jaar, xale yaa ngi tox yamba, xale yaa ngi nekk si drogue bi, xale yaa ngi def nii. Ah bu yàggee gis ñu ko ci football, gis ñu ko si basket, gis ñu ko si judo, gis ñu ko si fenn. Mais fii nii nii chaque jour nga dégg diw yóbbu nañ ci tribunal, diw yóbbu nañ ci tribunal, ndax lan? Ay problème boo xam ne ñun école, ñun ñii nga xam ne ñoo représenté école de lutte, ñun ñoo si war a jëkk a jóg, jëkk see def, jëkk see dox. Loolu na ngeen ko def seen xel ba nga xam ne bu ëllëgee bu ñëwee fii duñ ci am gàcce. Loolu man moo nekkoon sama wax. Yàlla nag dafa ne bu xoli àndee ma ñëw, ñu def ko si alxuraan, def ko si bible. Te Alaaji Abdou tamit dafay wax dëgg bu nekkoon yatu kel moo ala Abdou Alaaji Abdou Aziz, dëgg bu nekkoon yatu kel ma dóor ko si bopp Alaaji Malick ànd ak Yàlla. Li gën li bon si àdduna mooy tricher. Ànd bi ne dëggu, ñun ñëpp ñu ku nekk jël sa morom def ko nawle, bañ a xeebante, bañ a def clan, bañ a def dara, ànd liggéey, ku nekk topp sa ginnaaw morom, ñu poussé Abdoulaye mu am ndam si kàttanu Yàlla yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ñu sargalee soxna si muy kilifa gi ci jataay bi, ñu ngi félicité bu baax a baax a baax le président Abdoulaye Ndiaye, Abdou Lahad, di ko félicité bu baax, di ko ñaanal réussite ci sas bi nga xam ni Yàlla moo ko sas, mais di beral aussi mention spéciale à le jeune Aliou. C'est la cheville ouvrière, c'est un grand manager. Lii yëpp boo amee tey moom la. Soxna si, man na lu tax ma forcé pour jël kàddu, su ma wax moo war a mën a dëggal Ni consensus bu dëgër moo fi am, parce que man mii, j'étais candidat en tant que Pikinois, muy sama propre droit pour jël la ligue, parce que xalaat naa ni am naa lu ma ci mën a def. Au départ mu am tension, ñaari groupe ñuy ñëw ci biir groupe bi di wax li ñuy xalaat, di wax suñu bëgg-bëgg, parce que ñun duñu wax ci ginnaaw. Yàlla def lu rafet, jiital fédération bi. Ñu jiitalee fédération, man ma am candidat, ndax aw moon nekku man candidat fédération. Ma ànd ak nit, Abdou Lahad ànd ak keneen, ñu dem ba candidat bi nga xam ne moom la camp wu Abdou Lahad àndaloon, muy Bira, mu jàll. Ba mu ko defee rek, 2 jours après la bind au niveau du district, wax ni: écoutez, Dakar dañu doon xëccoo ci kaw, dafa am ñu doon faral, mais fii ñoo ko moom. Te gis naa ni un consensus bu dëgër am na autour de Abdou Lahad, lu ñëpp waxi dëgg. Je dis retiré naa suma candidature, poste buñ ma jox rek baax, ñu jox ma ko ak ñu ñàkk ma ko jox. Ba mu ko defee, am na ñu bari ñu mu mere nag, ñu ma ci mer ci loolu, parce que man nekkuma ci ay yooyu. Et je l'ai dit, je l'ai écrit, wax ko ci ñi ma nekkaloon, wax ko ci ñi ma jëm. Donc li ma bëgg wax daal mooy, te Yàlla defal ma ci jàmm ba ma xam ci ay nit ku mel ni Pala Diop, nga xam ni c'était mooy défenseur numéro 1 ci bu sa waay dem sax ba bañ maa dëkkale Pikine. C'était de bonne guerre, c'était de bonne guerre. Boo ko moom daal def naa de benn soxnaa ma nekk fii rek, nee na Pikine la dëkk, ndax xaw ma ko. Yàlla def ni en 1985 bi suma waajur di làqu, mu ngi làqoo ci kër sëñ Mansour Sy bu Golf. Sama papa ferrailleur la woon, nekk taalibeem. Man Babacar laa tudd, Mansour, et cetera. Luñ fa liggéey moo ko liggéey. Un jour bi Sénégal di door les trois buts de Bocandé 85, ñu préparé 86, sama papa dem xëy foofu daanu ci biir kër ga, loos wi damm, ñu yóbbu ko. Loolu moo ko yóbbu. Mais ba mu loolu amee, bis ba ñuy sëñ Mansour di yónnee foofu papa yi, aujourd'hui mu xam ne ay frère lañu, te ku dëkk Pikine laa nag, ndax ku créé Guédiawaye Football Club, nekk premier président bi, nekk secrétaire général ODCAV, nekk fi ab jàngi Limamou Laye, nekk ba moo tax lii Yàlla rek mooy defar. Donc daal, je réitère mon engagement à tes côtés. Dinaa la jàppale ba ñëpp xam ni jàppale naa la ci li ma mën, ñu joxante loxo et avec plein de discernement. Et la preuve, man rek maa ci sol bleu, te xaw ma ni bleu lay sol.
Macha Allah, rafet na, macha Allah.
Sànq rek Mbaye Diall bu ma doon naa ma da maa sonal. Sànq moom mooy wax loolu chaque instant ngay woote woote lépp rek, ñu ne la ngir bëgg département Pikine, pour département Pikine dem relevé wu ci li nga xam ne mooy yeneen district yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Boo xoolee Pikine, 38 écuries, ëpp na sax 38, 40. Am na yeneen écuries yoo xam ne déjà ñoom ñu ngi fi, judd nañ, comme ci mel ne Pikine Nord ak écurie ñoom Laay Balde be day ñëwaat bokkaat ci Pikine, mais mënuñu bokk ci kii bi, mais prochainement dañ ci ñëw bokk. Kon Pikine day gën di yaatu, day gën di am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci création wu yeneen écurie de lutte, yeneen école de lutte. Kon bu ñu demee ba toll Pikine muy dem di dépassé ay 40, moo lay wan ne kon boo xoolee vivier lutte sénégalaise daal, Pikine la. Kon loolu.
Di la sant, di la gërëm ci diligence bi. Donc gis nañ vraiment liggéey bi set na, am na solo vraiment. Gis nañ boobu ba léegi yaa ngi ciy wane diligence bu am solo. Ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm. Donc di féliciter donc le président Abdou Lahad. Lahad, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax, di la jaajëfal. Donc di am kontaan vraiment ak mbégte jiite bi nga jiite ligue bi. Donc man li ma la ci yokk tuuti rek, donc mu je pense que suggestion la, conseil la, lépp la, mooy que ni yow yaa jiite Pikine, nañu liggéey ci transparence. Loolu soo ko defee rek am ndam, frère. Liggéey ci transparence. Gis nga élection fédérale da ngeen ànd ak Bira, jàppale ko, Bira gagné. Ligue bi ñun ñi ànd ak Tafa Gueye, Tafa Gueye gagné. Ba ñëwee nag ba Pikine ñu wax waxu district, dañoo ne: attends, Tafa Gueye, yow Dakar nga dëkk, ñun Pikine la ñuy gérer. Bira yaa ngi Kaolack, fédération ba doon gérer. Lii Pikine la, dañuy waxtaan autour d'une table, jubóo nañu, d'accord nañu, jiital nañ ko, moom lañ jiital. Kon loolu ñu def ñin ànd ak yow jiital la, bañ a def di dilatoire, retardé benn procédure. Dama lay ñaan rek, liggéeyal ci transparence, yaatalal. Loolu rek laa lay conseillé, di la jaajëfal, di la gërëm, di la sant. Te xam naa ne noonu ngay doxee, li ma xam ci yow noonu ngay doxee.
Di aussi féliciter sama frère Aliou Ba, comme ni ko président As Babacar waxee, vraiment en toute sincérité. Donc liggéey bi liggéey bu am solo la liggéey. Lii bu taxawee tey, c'est grâce à lui. Daj na ci lu ne, ndax tànn na, def na lu ne, te loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko ci sant, di la jaajëfal bu baax, frère. Donc di la wax ni rek li ma daan wax loolu nga doxee, naxtaan, négocier, waxtaan ak ñëpp en consensus, waxtaan ñëpp, te loolu ñu ngi la ci gërëm, di la sant, di la jaajëfal bu baax. Madame l'inspectrice, encore une fois merci beaucoup, ci liggéey bi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, di la sant bu baax a baax ci turu président de la Ligue de Dakar, Tafa Gueye. Léegi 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 ma daan na ma di ma ne vraiment naa la sant, gërëm la, sant la, gërëm la, li nga def ñu yombul. Te moom dafa mus a dox ci consensus, dafa ne lu ko mën a gënal consensus. Li may wax nii, doyen Aliou Sylla du ma mun mot na ma seede ci suñu biir ñi nga xam ne Pikine lañ dëkk te Tafa la ñu àndaloon. Lii am nii dafa am nu ñu ci taxawee woon, mais Tafa démb ba barki démb mu ngi ciy xar tànk tubéyam, nee leen consensus rek, waxtaan, jiital leen ki ngeen jiital ngeen dem, te loolu mooy dëgg. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Da ngeen ñu fi nekkal, ñun ñu nekkal leen. Lenn xam naa ko, président, ñu ngi lay ñaax del déggoog nit ñi ñi nga kii, ndax mbooloo yi topp sa gannaaw yombut, comme nuñ koy waxee, xawma olof kii nii. Liñ lay ñaax mooy del gisoog ñépp, nit ñi jàppale la. Ministère des sports tam ñi ngi fi, ñun mun nañ leen di orienté. D'habitude nag dañuy gis ni suñu installé district rek yem na fa, duñ leen dégg, duñ leen gis. Bien vrai que yéen war ngeen ñu jege, ñu leen di gën a di tette, di leen wan yoon, di leen xamal, surtout yéen da ngeen nekk structure bu bees boo xam ne xamu leen lu bari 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 bari. Waaw, parce que fédération bi lu bees la, ligue bi lu bees la, yéen ñu bees la. Ñun ñi am expérience yi nga xam ne boo leen ñu jegee ñëw dinañ leen wan. J'aurais souhaité nag ci commission yi ngeen boole ci jigéen ñu bari. Félicitation commission médicale bi nga xam ne jigéen moo ko géré, mais nag na ngeen woo jigéen ñi tamit. Mbootaay yu bari yi am na ci solo, surtout ci organisation ak yeneen ak yeneen. Dama lay ñaax tamit formation, na nga pensé def formation bu mënu nekk tel que ay waxtaan, causerie nga xam ne organiser ngeen ko, boole ñu ci wooy ñu jàpp leen, ndax mbooloo xam nga ñëpp bokk ñu niveau, ñi am nañ expérience, ñi am nañ jàng, ñi am nañ leneen. Boo ko dee def di diisoo ak di échanger, ñun ñi dinañ leen orienté, wan leen ba yàlla na Yàlla mottali ni mu defaree seen àndandoo bi ngeen bokk nekk benn. Macha Allah, macha Allah, wax na ko Yàlla, boo leen nekkee benn, bokkoo, amul xiiroo, amul na ŋaayoo, da ngeen di gis résultat. Loolu la wane tey. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Je déclare valablement l'installation de ce district constitué. Jërë ngeen jëf.
Signataire ñoom ñëpp, signataire.